Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant waa Parcelles ñëpp 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Parcelles ñëpp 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 ñëpp. Waaw, gars yi jàpp nañ si combat bi, ku lim jum daal, sama gars yëpp daal jàpp nañ si combat. Maa ngi sant bu baax, di leen gërëm ñoom ñëpp. Ah waaw, fii mooy Parcelles unité 12. Waaw, sama koñ, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Waaw, fii laa takkee ngemb démb, incha Allah ñu dem, suñu borom defal ma ndam.
Ma ñu gis Mbacke Faye jóge woon ci adversaire boo xam ne moo gën a siiw. Dem dal ci beneen adversaire boo xam ne nii ñi ko xam ci làmb bariwul. Pari risqué boobu noonu nga doon def démb.
Non.
Ak wax yi noo ko doon déggee?
Non, du risque, parce que xam nga yow, mbër bu toogee bëreewul rek du mbër moom. Mbër bu toogee bëreewul du mbër. Te kooku dafa yoroon waa jàmbaar avance. Waaw, waa jàmbaar tamit bëggoon ma tëgg. Ñu moom ñu mooy utal adversaire amuma. Xam nga ñu woo mbër yi bëri comme booy moom, xam nga lamb dañuy teggi. Ku ñu woo nga bañ, plus de ay six adversaire ñu woo leen nanguwuñ. Léegi ñu wax ma kooku, ma leen garaawul, amul problème. Te Mansour moom suma lépp la, ma may combat damay jàppale, kon mënu ma ko bañal dara, waaw.
Léegi nag adversaire bi, da ngeen a jot a gisante wala da nga ñëw rek jël combat bi?
Non, mosuñoo gisante, mosuñoo gisante. Man dafa daan njool bandi, njool jamono, te njool jamono maa ngi moom ay mbokk la, ñoo bokk benn dëkk. Waaw, loolu la rek.
Adversaire bi dem bi ngeen si mékoo, ñu bëri dañoo gis ne yaa ko ëpp doole.
Waaw, bala man damaa liggéey, damaa nekk samay mbokk, nekk sama ruq di liggéey. Man moom bu ma jëlee avance, amul avance ñàkk avance sax laa yemale, damay entraîner rek. Entraînement mooy suma métier, te lamb laa yaakaar. Te tamit ñi ne sama ginnaaw dafa bari, te bu may bëree xale laa, mu naan booy laa ci koñ bi quoi, mais bu may bëree ful moo may topp. Kon waratuma dem di caaxaane ay lamb. Lamb moom du ma ko caaxaane, xalaatuma ko sax, waaw. Waaw, li ko waral mooy Yàlla suñu borom mooy defee noonu doomu aadama. Da ngay ñëw tey mu neex, suba du neex. Yàlla moo yor ndam, moom moo ñu doon, moom moo ñu doon, moo ñuy may, tamit moo ñu doon xañ. Mais xam nga ñun ci kanam daal, gars yi li may wax rek chaque jour, li ñuy gën a dem ñu gën a xam ko mooy Mbàkke. Waaw, Yàlla moom ko jox de. Ndox lu non lu weesoo Yàlla kay amul, Yàlla moom ma ko jox. Non, bàyyiwuma dara, dama daan entraîné, dama daan, mais dëgg la nag, amoon naa blessure bu metti di ko bëre waale muy genou, mais suñu borom defal na ma tamit, Yàlla defal ma ma faju ba wér ak samay mbokk, faj nañ ma ma wér tamit. Xam nga di nuyu tamit Papa Ndiaye, waaw, di ko sant. Grand Ndiaye tamit gis nañ taxawaay bi, maa ngi koy sant bu baax. Baye Medoune aw ma fayam, Black sama xarit, ñoom Bokar, gars yi ku lim jum, waa koñ bi ñëpp, grand koñ bi, booy koñ bi, ñoom Laurent ñëpp.
Sant kay yow.
Waaw.
Démb da nga daan toog si plateau bi.
Waaw.
Am mbër yoo tudd, mën nga ñu see ñëwalaat?
Non, loolu moom bu ma soñoon sax du ma ci xuusaat quoi.
Ah, lu tax?
Parce que man gis naa ne ba ma ko waxee tamit mu jël ko di ko dugal statut fu ne, xam nga que xam na kii man parewul pour bëreeg man quoi.
Déet waay.
Waaw, parewul pour bëreeg man.
Kan la?
Ah, yow yaa ko wax, yow yaa xam kan la, kan la yow.
Yaa tuddoon turam démb.
Non, yow it yaa ko waxaat fii tey, kan la?
Ah, da ngaa ragal loolu?
Non, ragal man du ma, waay yow day ragal.
Delluwaatal ci turu ki nga Ki nga tuddoon démb.
Man du ma ragal doomu aadama. Xam nga ku ma dul ragal ku nekkul nit, mais kuy nit moom dama lay ragal, du ma la ragal.
Mais démb kan nga tuddoon ba mu estati la?
Waaye yow kan nga gis ba mu estati la yow, ba mu nga wax ma ko?
Kan nga gis ci yow?
Waaye yow kan nga estati boo gis ko wax ma ko, yow kan la?
Yow kan nga tudd démb?
Waaye yow it kan nga estati boo gis ko wax ma ko, wax ma kan la rek.
Léegi daa am ñoo tudd léegi.
Waaw.
Am ko la ci estati.
Su dee naa ay mbër.
Ah.
Waaw, bu du yoon sax boobu essence sama yaram moo tàngoon rek, xam nga.
Ndeysaan.
Jënd naa ci plateau bi, toog naa, xam nga sama yaram tàng na, ma sute ay mbër, te loolu sax waruma. Waaw, man lamb dafa am Non, parce que li ma def ci lamb defu ko.
Cité quoi lamb.
Man neuf combats laa am. Ñoom ñu ci ay six combats, cinq, man neuf combats laa am. Waaw, 10 bi mooy sama 10, astafurlah, bi mooy sama 10e combat.
Ñaata victoire?
Am naa huit victoire. Waaw, kon kooku xam nga du mbëri te ñi ma daan xooluñu ko.
Mais kooku bu amee six victoire, benn défaite nag?
Waaw, léegi loolu moom la rek. Six victoire.
Am na ñaari Combat.
Waaw, loolu du dara. Grand combat moom sa waay léegi yaa koy tëggal sa bopp. Du gaa yi la koy tëggal.
Maanaam?
Mënal jënd say billet rek. Yow mi sax boo bëggoon grand combat, gaa yi tëggal la ko.
Jënd ay billet rek.
Waaw, gars yi dañ lay tëggal grand combat. Man bu ma bëggoon suba suba damay bëre grand combat, mais tamit bëriwaat bëre grand combat, toppaat après di bëriwaat ay petit combat jaru ko. Te xam nga carrière la ñuy def, te carrière dafa yaatu. Waaw, dañuy jël suñu temps rek Xool li ne suñu kanam rek, ñu koy doxee noonu ba keroog ko am lu ñu suñu ay kilifa digal, ñu koy doxee noonu ba keroog Yàlla dañu yóbbu au sommet quoi.
Bàyyeeguma estati bi.
Waaw.
Mbër moom doo ma jox turam.
Yow doo wax turam yow.
Jox ma turam rek, yaa ko tuddoon démb.
Yow waxal turam rek.
Ba mu dagg ko di estati, est-ce que du dalay may buzz ak yooyu?
Non, man soxla ma buzz, ndax man ba mu may xam xamuñu ma, xamuñu ko.
Ah.
Waaw, man lamb dama ci def samay parcours. Man bu ma génnee benn adversaire bu ma daan rek, moom xool ko. Tidiane Faye numéro 2 bi ma koy daan, ba ma ko daanee ba léegi 10 combats la def.
Waaw, macha Allah.
10 combats la def, benn défaite la maa ko daan. Te bi ma koy daan matu sax 5 secondes. Samay supporter jotu ñoo seetaan lamb yi, dañoo dugg ma yenn ko ñu génnaat, noonu lañ génnaatee.
Daanaa nañu noonu.
Waaw, te kooku champion la.
Léegi yow, Niang bu Ndaw, lan nga gis moo tax mu lay
Voilà, yaa ko tudd nag, man tudd ma ko.
Ah, man dama koy tudd kay comme.
Non, parce que lamb moo boole, lamb moo ñu boole rek. Ay adversaire de taille lañ te dañoo tolloo maa moom ci lépp. Waaw, suñu borom dogal bu dogalee ñu war a bëri, dañuy bëri ah.
Est-ce que yéen a tolloo si lépp?
Ñoo tolloo ci lépp. Daf ma ëpp. Daf ma ëpp doole. Man ëpp ma yomb na, mais ëpp ma doole moo jafe.
Ah. Da nga si gis moo la.
Ëpp yow, bu ma bëggoon toll ni àdduna suba ma toll ni àdduna. Waaw.
Mais yaram bi Lac de Guiers da koo teg ay coono.
Waaye man ki nekk roi des arènes ni kan la?
Modou Lo.
Nan la toll?
Ah, mais kii Lac de Guiers ko yor.
Waaye damay laajte, ki nekk roi des arènes nan la toll?
Déggoo ko, nee na joobewul noonu, liggéey rek.
Yow Lac de Guiers daa kii di wax rek, daa baax di wax rek. Ñun li ñuy daj dajul xaaj bi.
Ah.
Xam nga tey tiim say caméra tiim la nga am joobee ma noonu, ñun du ko neexoon dañ koy def. Loolu amul sens, affaire liggéey la. Gis nga, dama entraîné, dama entraîné, rëy làmmiñ la, ku simee ko ñu xam ne entraîné nga. Waaw.
Mais Niang bu Ndaw yaram bi wér, dafa entraîné.
Waaw, man it damay entraîné de. Man saa bu ma ñëwee combat ak état bi may andi. Ba passé bu ma ñëwee, gis ngeen ni mu demee. Tey ma ñëwaat démb, bu ma simee ko stade bi yëpp dañuy nangu. Man moom damay entraîné. Ah waaw, day yomb parce que damay daj entraînement lu métti. Man damay daj entraînement, mais xam nga tey booy daj entraînement lu métti, waaw, boo ñëwee fee day yomb rek. Parce que waaw, am na ñooy contactal tamit boo ñëwee say morom. Xam nga tey kuy contact Obali ay jegaan di contact ay Lamine Sène vieux top, kon sama morom waruma jaaxal quoi. Waaw. Non, instant moom du ma lim ñi ma war a bëreel, ñoom xam nañ seen bopp. Man instant ñi ma war a bëreel ñëpp am nañ combat.
Mais démb limoon nga.
Ah.
Démb limoon nga.
Waaw, démb déggoo li ma wax, sama yaram moo tàngoon ma wax, mais après ba ma paree ñëpp dañ ma woo ne ma waroo wax.
Ah.
Waaw, moo tax xamat nangootuma di wax quoi.
Ah.
Waaw.
Mais ñooñu lamb boole na leen pourtant de, ñi nga lim.
Waaw, lamb boole na ma ak ñoom ñëpp, mais tamit xam nga ñoom ñu bëgg ko te man bëgguma ko, te ñoom bëgguñu ko boog, man ma bëgg ko te ñoom bëgguñu ko, du yoon quoi.
Mais da ngaa duggoon ci tarkindaa yi daan fa daw la sànni.
Waaw.
Léegi da nga bëgg a demaat wala?
Ku ma lamb booleel rek. Waaw, man maa ngi fi pour lamb rek.
Démb daa mel ni boole nga leen si lim bi de.
Waaw, ñoom ñëpp, man bàyyi ma fenn. Muy Géejawaay, Pikine, Diamaguène, Ginnaaw Raay, fépp bàyyi ma fenn.
Mais Abou Ndiassé dafa mel ni yéen ñaar da ngeen am tere de, da ngeen mel ne am ngeen tere nii.
Nduroo nañ, waaw, loolu Yàlla moo koy def si ay doomu aadama. Waaw, Yàlla moo koy def si ay doomu aadama. Waaw, gis nañ ni dañoo nduroo maak moom, Yàlla moo koy def si ay doomu aadama.
Est-ce que buñ ko tëggoon du neex?
Waaw, lamb la rek. Man moom ku ma lamb boole damay bëre ak moom quoi. Waaw. Kaw Gourdin pare naa pour bëre ak moom. Waaw, ñooñu ñooy sama adversaire, man ñooñu laa war a bëre. Non, Oligans moom du ma bëre, wax dëgg Yàlla xoolatuma.
Oli sànq rek mu ngi lay laaj.
Non, bëreewu ma ak moom ah.
Ah.
Yow it mënu maa def ay parcours moom boobu ba tey saa yi bëriwul, tequl njiinul, bëgg ma bëre ak moom.
Li nga wax nii loolu la ma wax léegi.
Ah, du ma bëre ak moom. Non, raw naa ko kay, amul saa yi may raw, dama ko raw fi mu toll nii. Dama man saison bi dama cee bëre trois combats.
Moom bëreegul ba léegi.
Moom ba léegi bëreegul. Kooku kay du ma bëree taat ak moom, xanaa kay ñu dem mu bëreewaat ba fekk fu fekk si moom.
Ah.
Waaw, man du ma may loxo ku nekk si kàmb gi.
Déet waay.
Ngay sa benn tànk day génn si kàmb gi, ma doog la jàppale.
Mais moom daam si la mujjee daan.
Waaw, loolu la, nit di nga daan nit bu mën la. Waaw.
Daa jàpp ne daama ko mën.
Fuuf bokkuñ sax.
Yaa Oli gën si combat njool la de.
Waaw, comme mais combat njool la, yow yaa ko bëgg, mais man bëgguma ko.
Bëggoon nga ko ay jamono de.
Waaw, ay jamono daaw ci weeru kooru daaw bi ñëw nga seet si moom, man la Oligans pare naa pour bëre ak moom. Mais tamit instant bi def naa sumay parcours, instant dootuma fi nekk di bëre ak ñëpp. Ku ma mbër bu ñu xamul du ma bëre ak moom. Ku booy yi xamul, ku ma laajte ñu ne ma booy kii kan la, ñu ne ma xamuñu ko, du ma bëre ak moom. Waaw.
Mais Tidiane Faye, est-ce que pare nga pour may ko revanche?
Non, man tolloo ma fu may may revanche.
Ah.
Waaw.
Ku mel ne Rëm.
Rëm pare naa pour bëre ak moom.
Ah.
Waaw, loolu combat jànq yi.
Rëm laa lay wax nii de.
Waaw, Mbacke laa lay wax de.
Daan na
Tous. Waaw. Angle dof yaay, man angle dof yi laay toog, xaw ma leeru gumba laa, xaw ma buñ bojj ak buñ sim.
Ay Liss Ndiago dañuy xaar, Liss Ndiago dañuy xaar, dañuy xaar ay tuut tànk lañ.
Tous nag kay.
Ah, mais ku mel ne Yankaw Junior, est-ce que pare nga pour bëre ak moom?
Waaw, Yankaaw. Mais ki ma daan moo ko daan.
Mais loolu dara si làmb.
Ah, Dara la si man de. Waaw.
Yankaaw war ngeen a mën a bëre.
Waaw, war nañ bëre, ay adversaire la, ñun ñëpp pare nañ pour man, pare naa pour, déggoo li ma la wax, pare naa pour ñëpp. Muy Yankaaw ak muy Rëm ak muy Ñaabu Ndaw ak muy Kaw Gourdin ak ñoom ñëpp pare naa, ñooy sama adversaire. Armée bu Ngowal pare naa pour ñoom, sama adversaire lañ. Ba pare ñun ñëpp dañoo toll, ay adversaire de taille lañ, waaw. Waaw, Siteu Papa Sow bi lamb la woon rek, lamb la woon, suñu borom may Siteu ndam, di féliciter Siteu, di encourager Papa Sow mi nga xam ne moom suñu lépp la, suñu grand la, suñu lépp la, ñu ngi koy encourager bu baax a baax a baax te waaw. Waaw, li may gis ni erreur boobu la Papa Sow def mooy Papa Sow dafa jël tànk bi yàgg fa rek, erreur boobu rek laa gis si moment, mais amul beneen erreur bu mu def na sonk bi baax na, lépp baax na. Waaw, te li mu bëree noonu lan la waroon bëree. Non, Siteu pare naa, waaj naa ak ay mbokkam, Papa Sow waaj naa fi, ñoom ñaar ñëpp ànd nañ état, mais suñu borom Siteu la jox ndam, Yàlla na ko ndam li jik, waaw.
Waaw. Pare ci bis boobu da nga kaa bokkoon ak yeneen jàmbaar ñu ci bëri de.
Waaw.
Ndax gis nga fa sa adversaire?
Waaw, am na suma Ziza, maa ngi moom combat la.
Ah.
Waaw.
Xanaa gisoo leen def gorel démb?
Non, man du ma wax sax loolu quoi, mais man la Mbacke.
Da koo jàpp rek peese.
Waaw, man la Mbacke. Yow man sama defet yëpp yi ma daanu, gis nga mbër bu ma jàpp peese ma?
Ah, yaa boîte vocale peese woon na de yaa.
Non, ma boîte vocale, boîte vocale maa ko jàpp eto ko ba ci kaw.
Ah.
Ma def quatre appuis. Man sama combat yëpp quatre appuis la, sama jël yëpp quatre appuis laa daanoo. Mbër musuma daan ba toog sama kaw.
Waaye waaw, defet la mais.
Waaw, defet la, defet la moom du ma ko kiiwal, defet la, mais quatre appuis la. Ndax boobu maa ngi bëree blessure.
Kadaab ci làmb la bokk.
Boobu déggoo li ma la wax, maa ngi bëree blessure boobu, maa ngi gaañu gaañu bu métti sama tànk yi, ñoom boo xor mii duñ ma bàyyi ma, ñoom booy, ñoom Laurent. Man demoon naa ba benn instant sama xel génnoon na si lambu ndax blessure bi nu mu méttee woon.
Mais dimanche Serpent ak Pokola, ku daan?
Ku daan pare naa pour bëre ak ñoom.
Ah.
Waaw.
Lambu jàmbaar la de ñaar ñooñu.
Waaw, moo tax ku daan pare naa pour bëre ak yow.
Ah.
Waaw.
Kon dimanche mën nañ la xaar stade wala?
Waaw, dimanche incha Allah dinaa dem stade seetaan yi.
Ah.
Waaw.
Da ngay samp ndënd wala da ngay toog seetaan?
Non, yooyu moom ay samp ndënd yi moom du ma ko def. Waaw, yooyu yëpp ay deuxième la quoi. Yooyu moom mooy loolu quoi.
Paa bi.
Waaw, di sant ñëpp, ah. Di sant sama waa ko ñëpp, di sant koñ bi ma dëkk nii muy unité 12. Démb dañoo taxawaay ci man taxawaay boo jéggi dayo. Di sant suñu ASC bi tamit, ASC Ndaal, di ko ñaanal suñu borom mu jël coupe bi. Waaw, di leen jël ka xam nga ñu jël coupe bi quoi. Waaw, parce que ragal féete day xañ a wërsëg tamit de. Dëgg la, Parcelle lañ dëkk quoi, mais ku nekk sa gox nga am. Waaw, te la affaire de koñ la. Waaw, maa ngi sant waa 12 ñëpp. Di sant ñoom Bokar, sama xarit, sama lépp, ku ci mel ni Balak, kooku aw ma fayam. Balak day sonn si man, ay xaalis bëri la yëkkati di ma ko jox, kooku aw ma fayam. Di sant Papa Ndiaye, kooku du ma taay di ko sant. Sant Khadim Diop, Ndiaw, Pa Ousmane Dieng, Grand Ndiaye, maa ngi koy sant, gis naa soutenir bi combat bi de, booy dem nañ fi mu jëkkati 150 000 may leen ko. Di sant Ba Medoune, suma frère, sama lépp, André Senghor, André Senghor pro bi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Gars yi dañ ciy jàpp. Waaw, ñun amuñu di sant suma waa dëkk, waa ceeb. Waaw, maa ngi sant waa ceeb ñëpp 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 ñëpp, mag xale ndaw. Démb gis naa taxawaay bi, ñëpp bëggoon nañ ñëw, xam nga def kaar ñëw sax, mais xam nga affaire yi moo métti te frais yi daa bari, te buñ ñëwee fi foog ñu am fuñ dal, affaire yooyu te amuñ ko. Waaw, di wax autorité yëpp nag, autorité Parcelles yi ñu ñëw jàppale maire Parcelle bu bees bi. Waaw, dañuy ñaan Yàlla mu ñëw, mu ñu koy ñaan mu ñëw duñu jàppale.
Commencé ko see jàpp.
Waaw, ba léegi nag dañ ko doon xaar mu dal jàmm rek. Instant xam nga maire bu bees la, dañ koy xaar mu dal jàmm quoi. Waaw, dañ koy xaar mu dal jàmm, da ci war a jàpp parce que ñun ay jeunes lañ, ñun buñ jugee ñëppay jóg. Waaw, di sant waa Parcelle ñëpp nag, 1 ba 26, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pakaro ñëpp nag, sama mbokk bool bool yi, di sant Mam Ngor, Mam Ngor maa ngi koy sant, borom Ngoy, maa ngi sant waa Ngoy ñëpp, di sant waa Fatick, waa Diofior aw ma seen fay. Waaw, waa Simal, waa Touba, saa Touba aw ma fayam, sëñ Mbay, sëñ Bas, ñëpp maa leen sant, gis naa ñaan yëpp, lépp yegg si na, maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Waaw, jaajëf.